Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sëñ bi, noo tudd?
Babacar Diop laa tudd.
Lan ngay représenté fii ci parc soble?
Man maay responsable parc gros légumes bu Gueule Tapée.
Tey jii lan nga ñu mën a wax ci soble bi? Ñii ngi naan soble am na, ñii naan soble dafa manqué.
Waaw, actuellement fi muy waxee moom, soble amul lu doy réew mi, parce que xam nga dañ nekk situation boo xam ne bu inédit la, boo xam ne wax dëgg Yàlla, man moo ko jéggi ci soble war na mat presque ay at yu bëree bëri, parce que xam nga nit ki day bay, mais Yàlla suñu Borom moom mooy day moo ci dugal loxoom. C'est trouvé que ni nag ren moom soble local bi fi ñu ko doon séntu àggul foofu, parce que rendement yi baaxul woon. Ñu bëri dañu bàyyi seen mujj abandonné seen i tool ndax baaxul woon. Bi ñu réunion, ñu lever gel bi pour que importation yi war a mën a dugg si, fekk na préparé wu ñu ko woon. Rapidement day am benn gap boo xam ne mooy nekk ci diggante ñaari soble yi, moom moo waral lii. Importation mi ngi ñëw, mais bareegul tellement ba nga xam ne mën na satisfaire marché bi. Moo tax ngay gis nit ñi di spéculer ci yenn prix yeeg yooyu quoi.
Mais yenn prix yi ñu gis ni démb ñu ngi wax ni saako soble dafa dem léegi ba ci 50 000, ñii ne kilo soble dafa dem ba ci 2000. Loolu dëgg la wala du dëgg?
Waaw, man de ni ko ñëpp déggee gisee ko rek laa ko gisee, parce que mooy li ma la expliqué sànq, tension la boo xam ne am na ci soble, mais benn dëkk rek lañ ko dégg, muy côté Touba yi. Te ñi ko war li ko waraloon mooy demande bi foofu ak màggal gi mu tombeeloon, fekk soble bi duggagu fa woon lu bari. Ñi ko fa jotoon a yor nag ñoo doon spéculer di ko jaay ay kilo 1500, 2000 francs. Mais rapidement nag ñi yor soble bi ak ñi nga xam ñoo yor mbirum soble bi taxawoon nañ ci ba nga xam ne situation après réglé nañ ko, parce que xam nga nit ñi tamit dañu war a bàyyi bu ñu waree benn marchandise mu manqué tuuti dañu spéculer. Waaw, parce que il faut que tamit le ministère du Commerce ak ses directions ñuy veiller ci loolu. Léegi boo sévère rek, ñooñu dafa soxor wala jàpp nañu diw waruñu leen a jàpp ca la ko ñoom ñoo dul def li nga xam moom mooy yoon. Waaw, mais prix soble 2000, 1500 jaaduwul ci nga xam ne wax dëgg Yàlla jënd nga soble kilo 100 war koo jaay nit ñi jariñoo ko, surtout màggalu Touba. Loolu moom du yoon quoi.
Kon mën na ne màggalu démb bi moom moo waraloon ñu yokkoon soble bi ba 2000, 1500.
Moo ko waral ca du jaaduwul quoi, jaaduwul, dafa nekk loo xam jaaduwul quand même. Waaw, mënoo jënd soble fii ci Sénégal, parce que booba du soble importé bi, mënoo jënd soble Sénégal di ko jaay à des prix yoo xam ne nit ñi dañ koy xëccoo. Su ko defee mu nekk nag a wër àdduna bi, ñu foog ne Sénégal nii lay doxee wala lii moo fa am, alors que ni benn laps de temps la fa durée. Mais rapidement les services du commerce jël nañu les choses en main, di ko jaay prix boo xam ne vraiment moom moo normal, parce que importation bi mu duggee conteneur yu bari foofu lañ ko yóbbu. Tey jii boo woote woon Touba, dinañ la wax ni la situation est revenue à la normale. Donc nit ñi ñoom ñooy faral di créer situation yooyu, mais na ci autorité di veiller, di sanctionner. Il faut que Sénégal ñu mën di sanctionner, mais on sanctionne pas. Waaw, ku def loo xam ne du yoon, ñu sanctionner. Su ko fee beneen yoon dootoo ko def. Waaw, dootoo ko def.
Mais lan moo waral soble manqué nii, manqué ni mu manqué nii?
Waaw, manquement bi wax naa la premier kii bi nga xam moom moo ko waral, parce que soble local bi dafa teel a jeex, parce que rendement yi baaxul woon. Partout au Sénégal rendement yi baaxul parce que.
Lan moo waral rendement yi baax?
Non, mooy li ma la wax rek, mbirum suñu Borom moo ciy dugg. Nit ki di nga emblavé, bay li nga soxla, li nga bëgg, mais nag Yàlla suñu Borom mooy ñëw ak sababam. Moo tax ren liñ doon waroon a récolter, li ñu récolté woon daaw, ren amuñu ko ci rendement. Même maa ngi dégg sax boo demee Europe tey jii, rendement ya fa am ren la gën a néew ko daaw. Kon donc pour si war pour wax la ne situation bi toppul Sénégal kese. Et puis prix bi tamit yombul foofu Europe. Boo demee Maroc, nga dem Hollande, prix bi yombul. Donc kon Sénégalais bu ñu xalaat que ni soble bi kat day ñëw rek ñu leen koy may muy yomb noonu, di yomb noonu, di yomb noonu. Léegi ku nekk na préparé wu, parce que àdduna bi moo tëddee noo xam ne léegi li ngay jéggaani bitim réew, boo demee ñoom dañ koy soxla, ñoo la ko gën a soxla. Donc kon duñ la ko jaay ci ni nga ko bëggee noonu, ñoom ñoo la koy jaay ca nañ ko bëggee ñoom. Donc kon na réew mu nekk préparé wu, ses populations préparé wu à ce que inflation bi moom du Sénégal kese. Waaw, parce que tey jii ki wuti soble Maroc, nga wuti ko Hollande, xam nga ni prix bi ren dafa cher. Te la nga fa doon wut, boo doon am 10 conteneurs, tey jii boo demee 5 nga mën a am wala 6 nga mën a am. Donc kon il faut que Sénégal yi pareeguñu, noppeeguñu ci jënd yenn prix yu cher yi. Waaw, loolu moom il faut que Sénégal teel ko xam, ñu teel ko dugal seen bopp.
Xaar daal ni prix yu yokku.
Yokk bu demee nan?
Yokk comme lim doon jar mu bañ a jarati loolu.
Non, bu amee rek, bu situation bi normale, bu marchandise bi amee ci marché yi rek, prix bi dina stabiliser wu. Mais nag séntu ma ci yomb goo xam ni Ku nekk di nga ci gis sa bopp comme ni nga ko daan gisee daaw wala daaw jéeg. Mais ren moom situation bi, c'est une situation inédite boo xam ne ci àdduna bépp la xewee. Waaw, et puis même le fret, bateau yi ko daan indi, seen rythme de rotation dafa gën a yeex, dafa gën a yeex. Dañ lay tegal fret boo xam ni tey jii boo ko fayee, bu répercuté woo ci marchandise bi rek day cher. Donc il faut que aléas yooyu yëpp nit ñi boole ko ci, xam ni kat mbir mi du question ni Sénégalais yi ñoo koy def, du question ni état bi moo koy def, mais lu xew ci àdduna bi wër àdduna. Ñu bàyyi diabolisation bi ñuy diaboliser, xam ni lii kat ci réew yëpp la nekk. Sénégal tane na de. Nga problème mu prix yi ñuy wax nii, boo ubbeekoo ci àdduna bi rek di nga xam ni prix yi fii Sénégal tane na, baax na. État baa ngi ci def effort yu mag a mag a mag a mag pour que prix yi mën a stabiliser wu.
Mais yaakaaroon ni tamit soble doon jar 400 dem bay jar ay 2000 tamit ëpp na.
Mooy li ma la sànq, ëpp na, mais loolu du état moo koy def, acteurs yi seen bopp la. Waaw, acteurs yi seen bopp ñoom ñooy def yooyu, parce que ki jaay soble gi 2000, 1500, da lay leer lu mu jëndee soble bi. Bu la ko waxoon tey, da nga ko naan li nga ci teg bari na. Moo tax moo man la bañ ko defee rek, les services commerciaux dañu sévir seen kaw. Te boo woote woon Touba, di nga xam ne ñoom sévir nañ seen kaw démb, ñu delluwaat à la raison, mën a jaay soble bi. Et puis ñu activer tamit benn système de livraison boo xam ne démb servir nañu marché Touba bi ba nga xam ne ña fa nekkoon ci guddi gi ak ci suba gi jënd nañu prix bu raisonnable soble bi.
Soble de 700 lañ koy jaayee. Saako.
700.
Waaw, saako bi ñoo ngi ko jaayee 17 000, waaw.
Démb ñu dégg ne soble dañ ko yokkoon fee ca Touba, ñu yokk soble ba saako 50 000, kilo 2000. Lu waral loolu?
Xanaa Touba la, waaye ñun moom ñoo ngi Dakar. Lu ñuy jaayee Dakar daal seerul, wax dëgg Yàlla. 17 000 da yomb na par rapport ak 50 000, waaw loolu.
Soble importé nga am wala soble local bi?
Soble importé la.
Soble importé ak soble local, ban moo gën a cher?
Ah, soble importé bi da moo gën a cher pour l'instant. Ñu local moom daa mel naka ni jeex na instant yi.
Ñu dégg tamit ne soble amul.
Waaw, soble moom jamono ji amul. Jamono ji moom soble bi moom li mu ñëwee daal baaxul daal. Am na ñu intéressé nag, am na ñoo xam ne moom intéressé wu leen. Waaw, loolu la de moom.
Te lan ngay wax jëndkat yi?
Jëndkat yi, ah, jéem muñ rek, xam ne dëkk bi moo toll fii rek. Na Yàlla nan ñaan Yàlla chaque jour rek ñu am lu leen di mën di delloo rek.
Waaw, mais démb, journée démb bi, sonn nañu torop, te du dul kenn lu dul commerçant yu mag yi. Dégg nga, bu ñu jëlee soble bi téye ko bañ ko jaay nit ñi, loolu problème la. Te importé bi ñuy wax, local bii warta gën a mën a cher importé bi, te ñu di ko bayee fii ci dëkk bi, te ñu ne consommer local. Local li ñuy béyee fii ci dëkk bi yëpp moom moo gën a cher importé bi. Loolu fuñ ko teg? Te buñ ko jëndul ñuy ñaxtu. Ah, ñoom xeexuñu Macky Sall, ñun population bi la ñuy xeex. Te bu yeboo nag ku dégg lii may wax nag ma saaga, nag ma wax lu ma neex, mais ñun li ñuy daj moom du ko daj, ndax du ko yëg. Merci.
Mais da nga jàpp ne soble kii importé bi moo gën a yomb soble local bi?
Local bi balaa muy kii gi temps yi dafa cher, moom moo gënoon a cher bi, parce que dem nañ ba di ko jëndee 700. Local war nañ ko jëndee 700. Ah, te bii yoon rek la cher nii, mais bu daan génn nii import kii local bi moo ko daan gën a cher. Te dañoo ne bii importé la, ñu wax ne consommer local. Kon nag nañu jàppale.
Dañ ne soble amul moo tax ñu yokk.
Ah, mais bu soble amul itam warta mën a gën a yomb bi, gën a cher bi. Ah, bi nga xamante ne ni dañ koy importé, nañu waxante dëgg rek. Bu ñu demee ba léegi potu buy di potu bisaab di jar 1300, 1500, xam nga loolu du yoon. Te ñu ne consommer local, léegi dañoo bëgg ñu consommer local, nañu wàññi local bi, ñu consommer ko rek, parce que ñun ñëpp a bokk Sénégal, Sénégal avancé jëm kanam.